Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Yéen ñi nga xam ne yéen a may topp, jërëjëfal leen yéen ñi nga xam ne yéen a abonné ci man. Di ñëw ak yéen ci loo xamante ne rek day dindi feebar bi nga xam ne mooy feebaru bët ci kattanu Yàlla. Mu ne da ngay jàpp cette place lu mel ni paan wala place bu mu mënti doon, nga jàpp ci comme booy jàpp di julli ni ngay jàppee. Boo jàppee ba pare nag, ndox moomu ngay jël def ko place. Boo ko jëlee def ko place, boole ko mook aaya bii. Aaya bii ne: fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka al yawma hadiid. Fa kasafnaa anka xitaaka fa basaruka al yawma hadiid. Moom mooy aaya bi nga xamante ne moom nga koy boole. Boo ko boolee aaya boobu, joxal ki nga xam ne daa yor feebaru bët, moo xam bët yu xonq la wala bët yu ñuul, li ñuy wax bët yu kafe. Mu suba ngoon, ci kàttanu Yàlla dina deñ, incha Allah, ci kàttanu Yàlla. Yal na Yàlla barkeel lépp loo xamante ne jële nañ ko ci, boole ñu tuyaaba ci bi jaay sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.